Aussi yow Seydou Nour, yow nit yi gis jàkk gis loolu. Ba pare yow dañ ko wax Seydou Nourou Tall. Yow nga am xalaat di ko génnee. Même sama xalaat bi baaxul woon, yow nga war a ma corriger sama xalaat. Doon nangu yow ma wax sama xalaat, yow Seydou Nourou Tall. Fan la ñu jëm nag?
Waaw, dina waar.
Lu bari ñi nga xam ne ñu ngi kew APR. Seeni président yeggu ko. Te loolu dafa koy gën a yàqal. Parce que son yu ëpp doole dañ ko mere. Si loolu. Te ab ñi nga xam ne da leen di fal.
Jërëjëf.
Amul leen dañ koy apporter, Seydou Nourou Tall. Ay ñun ñoo nekkoon si parti bi, amuñu lu ñu nekk si parti bi. Léegi nag ñun du ñu dem suñu yoon, ñu aussi fu ñu jëm.
Jërëjëf.
Di la féliciter nag vraiment, di féliciter Assane Gueye ak vraiment encore une fois groupe Futurs Médias, sama groupe, mention spéciale.
Jërëjëf.
Parce que man ak ñoom ay partenaires lañu.
Dëgg la.
Depuis lors yow xam nga si dara. Suma am na li nga xam ne lu bari liggéey nañ si. Te aussi yéen a ngi def liggéey bu am solo, yow nga nekk journaliste international.
Jërëjëf.
Di leen féliciter nag, di leen ñaanal, di leen jox seen wàccuwaay.
Jërëjëf, merci beaucoup, merci Ka. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, Aliou, ñu taaxirlu wala am na kenn ñu jël. Salaamaaleykum aha.
Waaleykum salaam, Alaaji Seydou Nourou.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Waaye naka yitte yi?
Alhamdulilah.
Ana Alaaji Assane, xanaa mi ngi ci fonde bi?
Waaw, xam naa nag day noppal sonn.
Non, nee nga waaw ba pare rek.
Daa bëgg a fonde de. Bisimilah.
Waaw, man li may njëkk a def mooy damay santaat bu baax askanu Sénégal bi, taxawaay bu rafet bi ñu am démb bi ñuy voté. Xam nga ne démb organisation bi sax, quelques dysfonctionnements yi fi am, malgré tout ça, ils ont tenu le coup. Am na bureau yu bëri yoo xamante ni y avait organisation bi di comme ni ma la ko waxee, di amoon na dysfonctionnement. Am na bureau yu bëri yoo xamante ni guddee nañ pare, mais loolu yëpp am na mat, am dal ak taxaw ba accomplir seen droit civique. Loolu kon askan wi moo ñu jar a sant ak ñu jar a gërëm la. Ñaareel bi aussi, il faut ñu bàyyi policiers yi wax naan dañuy sàcc ay élection wala fichier bi nangam ak nangam. Gis nga fichier bi fi nekkoon, Seydou Nourou. Bi mu doon ne Macky Sall dafa sàcc, tey fichier boobu tey la opposition bi gagné. Kon nañuy bàyyi xel ci loolu. Tey dégguloo kenn ku wax waxu sàcc, kenn waxu ko wax waxu fichier. Ñetteel bi mooy yéen ñii bi ngeen fi nekkee daaw, di joxe ay résultats, di joxe ay statistiques, tendance yi favorable au pouvoir. Te da ngeen yabulul fa ay ndaw ne na dem taal RFM. Ah.
Dëgg neexul.
Gis nga tey bi tendance yi favorable à l'opposition, tey déggoo kenn ko wax loolu.
Ma ne ko dëgg neexul. Dëgg neexul.
Ah, kan nag nañuy bàyyi xel, xam ne réew mi ñun ñoo ko bokk. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk ay presse bi quatrième pouvoir la.
Doy na waar.
Mënul dem, mënuñu dem sans la presse. Kon defe naa yéen su ngeen di joxe ay résultats, yow muy waa Walfadjri wala RFM wala presse en grosso modo, c'est pour l'intérêt de la nation sénégalaise. Nan bàyyi toj bi ak yàq bi, lu nit wax ñu féetale ko foo nekkul, wala lu ñëw ñaawal ko wala ñàkkal ko.
Amul solo.
Réew mi nii rek lay doxee. Tey yow la, ëllëg sama.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup, merci. Bu dee am na keneen ku nekk ci ligne bi, Aliou, ñu wel waxtaan wi. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, Seydou Nourou.
Ñu ngi lay ziar. Allo. Oh là là, dem na, xam naa du ñàkk mu ñëwaat, ñu jël keneen. Allo. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Mu ngi yëkkati tuuti baat bi tuuti rek, yëkkatil tuuti kàddu gi rek.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Seydou Nourou.
Aha.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Jërëjëf.
Di nuyu waat waa rajo bu mag bi yëpp rek, macha Allah, ni ñu ko doxale mucc na ayib.
Jërëjëf waay.
Delloo di ngeen buum ca mboy mboy ga.
Waaw, loolu Jërëjëf, merci.
bu baax, macha Allah. Yàlla ñu fi Yàlla def ay élection yu bëri di ñu fi fekk ci jàmm ak ci salaam.
Amin, amin, amin.
Waaw, mais ni mu demee nii rek la waroon mën a demee. Waaw, ñuy sant Yàlla, di féliciter ñi gagné. Ñi ñàkk ñu leen di encourager. Di leen wax lii mooy Sénégal. Mais daal bu demee nii, man bëgg naa wax dëgg Yàlla, tey tiitoon naa ci sama xëy. Parce que tey bu defoon sens inverse bi, tey xëy mi du yomb. Te loolu warta mën a nekk. Élection nii rek lay demee. Ki gagné lañ koy jox, mais ay élection sàcc élection dafa xeewi.
Moom dafa ne de.
Waaw, kon opposants yi war nañu mën a dugal loolu ci bopp nit ñi, ne leen carte mooy fal te mooy folli. Waaw, ñu ci woo ci nit ñi ci loolu. Mais kanta dañuy sàcc élection, sàcc élection dafa xeewi. Parce que mënoo toog yónnee say nit ña nga xamante ne ñoo lay nekkal ci bureau de vote yi. Ñuy wëññi, ñuy compter, ñu taxaw yor ay bët di xool di gis. PV yi génn, ñu ne lii moo am. Mais nangul loolu ne loolu moo am. Mais mënoo taxaw nga defaat sens inverse bi ne loolu amul, li yow li nga wax moo am. Li nga am lañ leen jox nii, kon jeex na. Waaw, mais nañu bàyyi nit ñi nag, Ñu liggéey ci jàmm ak salaam, Sénégal jëm kanam. Incha Allah.
Jërëjëf, c'est important.
Ci kàddu gi waa.
Shukran jazilan, merci beaucoup Aliou. Ñu war waxtaan wi bu dem na keneen. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar.
Soxna Nourou Ba. Waaw, soxna bu Guèye la, ñu ngi lay woowee Touba.
Ana waa Touba?
Ñu ngi sant Sëñ Touba bu baax.
Alhamdulilah.
Di ñaanal ñëpp jàmm rek. Di rafetlu li waxtaan wi.
Jërëjëf Faye.
Élection yi, li ñu doon ñaan mooy lii jàll na ci jàmm. Yàlla na jàmm ji yàgg. Li ci topp mooy di leen félicité bu baax yéen waa RFM.
Jërëjëf.
Groupe Futurs Médias.
Jërëjëf.
Ndax taxawaay bi ngeen am démb, moom ngeen amoon 2019. Benn la, seen position moom changé wut. Kon li ñu doon wax ci mbirum élection, loolu kon Sénégal wedd na ko. Kenn mënu ko fee. Bi ci topp, état bi, nga xam ne am na gox yu bari yoo xam ne perte nañ ko. Nañ ci def jàngat, xool la ko waral. Élection yi fi mu dikkee ren dafa am contexte bu mu dajal. Contexte boobu nag, képp ku ne ci nguur gi, su dajee yow boo amee demee élection mën nga am jafe-jafe. Muy Covid bi fi jaaroon ak jafe-jafe yi Sénégal yi am. Kon nañ ba président bu jëlee jàngat, xool fi nga xam ne moo am jafe-jafe, mu jéem caa def renforcement. Fi nga xam ne moo baax mu yokk ko. Kon yaakaar naa boo léegi mën naa am ndam. Loolu nañ ko bàyyi xel baax. Ba ci topp mooy askan wi fal nañ ay nit. Ñi ñu fal dañoo digoon programme wax. Programme boobu taxoon ñu fal leen, nañ ko continuer. Ko la nga waxoon diggee woon la nga def sa kem kattan rek. Waaye wax ban fal la ba pare wëlbatiku ngay am looy wax naan nu mu liggéey dañ maa gàllankoor yooyu moom. Loolu du jàll. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Di félicité ñëpp daal, di ñaanal ñëpp jàmm. Nga xam ne Sénégal moo gagné.
Dëgg la.
Président nag na jël jàngat ci li xew. Seet ñi nga xam ne ñoom la war a dooleel mu dooleel leen. Te it ñooñu na mooy transhumance bi. Transhumance bi moom lu bëree bëri moo ko yóbbee ci li muy ñàkk, ndax loolu Sénégal yi andu ji. Te parce que APR authentique yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ba du dara. Am na ñoo xam ne dañ leen di ginnaawal, ñoo xam ne dañoo war sanction. Loolu na ko bàyyiwaale xel. Jàngere daal war naa yaatu.
Jërëjëf.
Waaye nag lu ci mën a xew daal, président na jël acte boo xam ne dana am solo, bu ko defee réew mi nekk jàmm. Jërëjëf.
Mooy important. Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi, di nuyu waa Touba yëpp. Aliou, bu dee am na keneen ku nekkat ci ligne bi, ñu jël ko, ñu xaar tuuti.
Du ma yokk di la dooleel.
Vous êtes sur RFM, Radio Futurs Médias.
Give me one chance to know what do you think for the future? Oh, whoa, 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 xale yaa ngi jooy, mag ñi leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one chance to know what do you think?
Am na keneen. Salaamaaleykum.
Thierno Seydou, vive RFM.
Ñu ngi lay ziar, jërëjëf.
Mamadou Sow Fouladou.
Ana waa Fuladu? Jërëjëf, jërëjëf.
Momar Talla Nabil Choucair, vente véhicule. Nga àdduna.
Waaw.
Modestie dafa baax.
Jërëjëf.
Yàlla dëgg rek. Njaaxaanaay. Ah, di menacer nit ñi. Woyof dafa baax. Waaw, yàlla nañu Yàlla may ñu bokk ci nit ñu baax ñi.
Jërëjëf.
Mamadou Sow Fouladou, Thierno, Thierno. A jaaraama.
A jaaraama, a jaaraama. Merci beaucoup Aliou. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, ñu jël ko wala ñu taaxil tuuti, incha Allah.
Give me your hand, give me one chance to know what do you think for the future? Whoa, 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 xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo, te lii moom ma tiis yee. Set. Set, setoo ni set, set si sa yaama ni set, setlu sa àndandoo yi, ndax ëllëg dafay ñëw ni set, setlu li ngay waxoo ni set, setoo set, set.
Am na keneen. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def waay?
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ñu ngi leen di ziare.
Jërëjëf Faye.
Di nuyu Alaaj Assane. Waaw, di nuyu ñëpp waa RFM.
Jërëjëf Faye.
Ñun de, ñun waa APR, li ñu perte loo. Am na ci loo xam ne daal, wax naa ko ci rajo yi, waxate ko ci rajo yi. Ñi nga xam ne Motuñu 10 nit topp rajo yi rek di saaga population, te population ñooy wote. Wax naa leen, waxat naa leen nañ arrêté loolu. Ñi politiciens yi bariwuñ, ñi wote ñooy population bi. Ah, waaye kee caajaay, kee nangam, kii nangam, ñu topp nit ñi di leen xas. Tey foo leen dégg? Déggoo leen fenn. Léegi ñun ñi nga xam ne ñoo nekk APR original, ñooñu rek ñoo perte. Ñooñ perte ñu, dañoo wàll si wan rek, bu daxaree ñu daw dem seen yoon, wala ñu am luñ leen di jox. Macky Sall moo war a xalaat bopp, xalaataat bu baax. Moom nit ku baax la, ku bëgg a dimbale réew mi, waaye ñi ko topp ñooñu ñoo baaxul. Ak nit ku ko xas, nit ku ko xas, lu mu am mu téye ko. Te ñi ko ñooñu yor rajo yi dañoo topp di ni xas nit ñi. Wax naa ci ba sonn, nañ bàyyi nit ñi xas, ñooñu ñooy wote bu ëllëgee. Waaye kenn déggu, kenn dégluwuma. Am na ñu leen di jox xaalis ngoon gu ne ñu topp benn rajo rek di xas nit ñi. Dem nañ ba naan ku bañ Macky Sall nga summi ko def taati neen toog di kaas. Loo rafet na. Te ñi ko wax a ngi fi, ñoo yàqal ñëpp, ñi ngi doon ne mu muuteeral, kenn déggu leen tey.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Aliou. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Alaaji Xaas Mbay la, Mbàkke Bawol.
Ana Mbàkke Bawol?
Waa, ñu ngi Yàlla baax a baax.
Ayo, bisimilah.
Di gërëm nag population Mbàkke Bawol yëpp nag. Parce que vraiment dugg ci bisimilah rahmaani rahiim, génn ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Doy na sëkk sant Yàlla.
Dëgg la.
Ndax tey nit ñi nañuy wax di xel di bañ di waxee xol. Parce que allah kulli haalin, parti au pouvoir ak opposition faaw mu am ci réew. Te boo jë wax na wax bu am solo, nit ñi nañ ci bàyyi xel. Parce que démb yàggul dara, keroog bi ngeen joxe résultat yi, comme ni ko booy ja waxee. Même fii RFM Mbàkke dañ koo toj. Te tey jii fépp foo dégg, parce que élection carte mooy fal doomu aadama. Population bi ñooy génn, ñooy voté. Léegi nag lii ab jàngat la ci président Macky Sall, parce que bu xoolee xool fi mu yor ak li mu yor ak ñi mu ko jox, dañoo war a seet, parce que comme li waa jigéen léegi ñi képp kuy défendre président Macky Sall doo siggi, parce que dañ lay xas, di la saaga, di la dëkkal foo xam ne dëkkoo fa, di la wax lu ñaaw. Man Mbàkke li ma wax tey laa gën a mën a wax. Amul gendarmerie, mais nag comme léegi te gañ xëy na léegi président Macky Sall xëy na mënu ko taxawu Mbàkke. Mbàkke amul benn infrastructure. Dara zéro. Kon jàpp naa nag bu fekkee ne nit ki da nga ne bu gañewul du ma ko defal, su gañee kon war nga koo defal. Loolu rek mooy jafe-jafe yi. Beneen bi ci des nag, lii ñoom am nañ ci ab jàngat, parce que bu la président joxee doole, yenn doole ngay ñàkk sa élection wala ngay ñàkk sa dëkk, la nga la war moom nga deful. Parce que nit ñi kenn moomu leen. Nit ñi moom ku bëgg ñu lay amal njëriñ, dañ leen di amal njëriñ. Ku leen amul njëriñ du leen amal njëriñ. Ñuy gërëm ñu ñaan Pape Moustapha Diop ñëpp, di leen gërëm, di leen ndokkeel.
Jërëjëf.
Xam ne moom bu yoon jeexul waa sel di jeex. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Jërëjëf, merci beaucoup. Di nuyu waa Touba yëpp. Bu dee am na keneen ku nekk ci ligne bi, Aliou, ñu woyal waxtaan wi.
Ni bés dina ñëw, Américain yi am gis-gis yu bees, waa Russie gisee neneen, na xeex bi dafa metti. Ni bés Yàlla na ñëw, Africain yi ñépp àndandoo, gànnaay yi dafa bare te xeex bi dafa metti.
Am na keneen, asalaamaaleykum.
Kilifa gi, ñu ngi lay ziar bu
Ñu ngi lay dalal ziar bu baax, sëñ bi.
Am kontaan lool ci yéen nag.
Jërëjëf waay.
Cheikh Diouf, Fuuta la nekk.
Ah, ana waa Fuuta?
Ñu ngi ci jàmm bu baax kay.
Ana Diouf, lu mu def Fuuta?
Dëkk bu ñu bu tudd Boynaaji.
Ah, Boynaaji, macha Allah.
Ci Fuuta, waaw.
Dëgg la.
Maire bi fi ne, Ablaye Sall. Kooku Macky Sall na ko woo direct, félicité ko. Kooku li mu ko fi defal kenn defu ko ci Fuuta fii. Kontaan nañ ci lool. Taxaw na taxawaay bi mu war a taxaw, gagné na lancement. Kooku ku mel ni moom yelloo na lu ne ci Macky Sall. Waaye bu loolu jeexee, ñoo ngi nag ñaanal ñi nga xam ne ñoo gagné. Di ñaanal ñi nga xam dañu leen a gagné nag. Di xamal Macky Sall nag lii nag war na ci def ay njàngat bu bari. Li ko pertal nag lu daar, xam nga lan la? Toiture mi mu def ci commune yi, loolu la yéex a def. Ñi nga xam ne leen a jiital. Jamono yi mu leen di jiital dafa toogut ak ñi nga xam ne ñoo fa ne ci ñi ne ci seen gox yi. Dafa waroon teel a dem xam ñi nga xam ne ñoo fa mën ak ñi mënut. Mu jiital leen. Bugg naa nag ngeen bàyyi xel lool ci suñu commune bi nga xam ne fa laa dëkk, Gassane. Man Gassane laa dëkk. Ma Fuuta la na, waaye Gassane laa dëkk. Gassane nag ci waaw.
Gassane, waaw.
Waaw, xam nga yaa ngi koy dégg bu
Gassane waaw, defoon naa ci temps yi passé histoire géo, waxoon naa ci temps yi la passé.
Voilà. Na ngeen fa taxawaat nag fi ne nii candidat xale yi.
Muy maître Ousseynou Ka.
Ousseynou Ka.
Mu ngi fay def lu dara jarul, barki Yàlla.
Waaw, campagne bi jeex na, dégg nga.
Waaw.
Campagne bi jeex na, waaw, jërëjëf. Peut-être fii ak 5 ans campagne bi jeex na.
Ablaye Kane daal moom.
Waaw.
Kooku moom Macky Sall la ko direct nag.
Jërëjëf.
Félicité ko.
Waaw, jërëjëf, merci beaucoup. Campagne bi jeex na de, Aliou, wax dëgg Yàlla. Ñu wéyal waxtaan bu dee am keneen ku nekkat ci ligne bi.
Xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo te lii moom ma tiis yee set.
Allo, salaamaaleykum.
Allo, Thierno Seydi. A jaaraama.
Dia, merci beaucoup.
Sa auditeur RFM États-Unis ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf.
Chérif ak Babacar Ba.
Maa ngi ziar bu baax.
Waaw, man la Ibra Seck, Golf Sud.
Ana waa Golf?
Waaw. Xuloo rek ak xeex xuloo, waaye léegi tuub naa.
Ah, tuub de baax na.
Politique jaratu ko.
Jaratu ko de.
Man la waa Ndiaye ji nekk Sébikotane, chef de quartier Ndiaye. Ah, léegi nee na il devient serein. Ah, noonu la de, njaaxaanaay. Njaaxaanaay di menacer nit ñi. Yàlla jàmm la bëgg. Yàlla ñu Yàlla may.
Jàmm de baax na, jërëjëf.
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 Vive RFM, vive Thierno Seydi.
Merci. Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf Aliou. Amat nañu 7 minutes, am na kenn. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Seydou Nourou. Na nga defaay?
Abu. Lay ziar.
Ma ne ñun daal démb kenn sànniwuñu xeer. Kenn menacé wuñu.
Waaw.
Ah, dafa mel ne dégg lañ waxoon bu njëkk de.
Ah, affaire yaa ngi noonu daal.
Ah, doy na.
Sénégal ngi noonu daal.
Ñi ñu doon sànni xeer ak saaga daal.
Waaw, Sénégal ngi noonu daal.
Démb dafa mel ne waxuñu dara.
Man de xam naa ne moom.
Waaw.
Ñun moom suñu liggéey day mat. Te wax dëgg Yàlla nekk nañu fekkee nu ku dul askan wi.
Man na de, ñun daal.
Waaw.
Suñu baat ca kaw.
Waaw.
Démb daal kenn sànniwuñu xeer, kenn saaga wuñu.
Ah, doy na waar daal.
Waaw.
Ndax nga ñeme koo wax.
Waaw, sant Yàlla rek.
Yant Yàlla, Abu.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup Abdou. Bu dee am na keneen ku nekk ci ligne bi, Aliou, ñu wéyal waxtaan wi rek fii ci RFM gannaaw élection yi nga xam ne am na ni kii démb. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziare.
Delloo ziar bu baax a baax.
Di ñaan suñuy kàddu fekk ñëpp ci jàmm. Di ñaan jàmm ci Sénégal, di ko ñaanal ñëpp rek. Di wax rek ne ni ko olof yi doon waxee, gumba neex na baat jant sono. Ñi doon laajte laaj nañ, jox nañ leen. Kon nañu liggéeyi ci jublu ci leneen. Léegi li ci des nag waxi gaaral la rek, parce que nag it ku sàcc ñu dagg sa loxo, waaye ku sàcc doo duñ dagg sa loxo. Bépp képp koo xamante ne élection dafay jot nga def fi li nga fi war a def. Ñu ne la wiiw, su élection jotee nga def fi loo fër dañ la ko wax.
Yomb na.
Donc rajo yi yàgg nañ fi, RFM ak keneen nekkoon na fi depuis 2012 ak léegi, kenn mënu leen mosu leen wax leneen. Bi yeneen élection jotee ñu taxaw fi beneen taxawaay, ñu wax leen ko. Tey duñ taxawee taxawaay bu baax ñu wax leen ko. Fii kenn mënu fee wax kenn lu xew, xam nañ li xew. Élection yi biñ koy campagne ak sondage yeeg liñ fi doon def lépp fi la ñu fekk. Egg nañ ci nag, garab gi yëngu na, day daanu. Côté bu muy daanu nag kenn xamante, am na ñoo xam ne duñu ànd ak koy daanu. Luñ bëggee jàmm nañ bàyyi waxu gaaral yooyu, ñu fàtte yooyu, continuer ko, xamante ne Sénégal benn bopp la, kenn mënuñu koo xar ñaar.
Ñoom solo la.
Fii kenn mënu fee wax lenn loo xamante xamul, parce que fi lañ na li fa ndax soxna si daan wax. Nawetab daaw bi bu daaw ji fi la ñu fekk. Lu fi nit def xam nañ ko. Dama wax ne suñ ku ñëpp tufle nga tooy. Ku fi def li nga war a def ñu sant la, gërëm la. Parce que ku fi def loo war a def ñu wax la ko. RFM ak Walfadjri rek ñun ñëpp la ñu yemale. Askan wi ñun ngeen fi nekkoon, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Di leen wax ne askan wi daf leen a soxla. Du fekkee ne moom ngeen defoon démb ak barki mooy seen warteef. Du fekkee ne defu leen ko démb ak barki, fas yéene konte ci la mooy tëddee njaaxaanaay. Yem fi ngeen war a yem. Nit ñëpp bokk leen, parce que li ngeen yor ñëpp a ko bokk. Leneen lu fi nit ba dugg ba rajo wax ko, nit mën na laa tontu. Ndax lu fi nit defoon démb ak barki dem ndax la ko fi la nu fekk.
Waaw, ñu waxante dëgg rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu waxante dëgg rek, yàqul dara tamit. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Ñu xaar tuuti, waaw.
Ni bés dina ñëw, Américain yi am gis-gis yu bees, waa Russie gisee neneen na xeex bi dafa metti.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Ziar naa la, yaa ngi si jàmm.
Dellu ziar bu baax.
Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen félicité.
Jërëjëf.
Di leen masawu coono.
Merci beaucoup.
Di wax politiciens yi nan ànd ak dal te gëm Yàlla. Yéen 2012 li ngeen fi defoon moo démb rek moom ngeen fi defaat. Waaw, 2012 li ngeen doon joxe résultat yi, di ko joxe bureau par bureau. Cakas ñëw di wax ni mu demee, loolu la defaat démb. Te démb kenn waxul de. Waaw, léegi nag bu fekkee ne yow dalaa arrangé nga noppi, bu fekkee arrangé wu la ngay wax. Loolu du jullit du def loolu.
Ñun ne xam naa moom ci joxe xibaar la ñu yem, wax dëgg Yàlla. Duñ ci yokk dara.
Voilà, loolu laay wax. Yéen 2012 bi jox xibaar ki si ngeen defoon, 2019 bi laa bëgg a wax bokk. Jox xibaar ci ngeen yemoon. Démb tamit ci ngeen ci joxe xibaar ci ngeen yem. Waaye démb de kenn waxul moom.
Ah, mu ngoog.
Waaw, nit ñi nag ne politiciens yi nag nan gëm Yàlla nag, xam ne ndam moom Yàlla moo koy joxe. Nguur Yàlla moo koy joxe. Bu la ko joxee, bu la nee jox na la ko nga kontaan, bu la ko xañee, bu la nee xañ nan la ko. Bul mer. Waaw, ki la ne xañ nan la ko, moom xañu la ko, Yàlla moo la ko xañ. Waaw, yéen moom njaaxaan li naan njaaxaanaay moom, yéen moom njaaxaanaay ngeen tëdd moom.
Mooy suñu wareef.
Waaw, loo bañ bañ njombor moom nangul ko ne ay noppam gudd na rek te mën naa daw.
Lool sax ba mel ni nopp Aliou Ba.
Voilà.
Ndeysaan.
Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, Diop RFM la.
Jërëjëf, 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 di la ziar bu baax a baax. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne ba, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Gora Baye Fall, Kër Seck ak Diourbel.
Ndiaye nu waa Diourbel.
Ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, bismillah.
Ñëpp am ci ñoom defal yàgg fi tër.
Delloo ziar bu baax.
Waaw, di wax ni serveur bi da doon faral di dëgër lool, da ngay léeg-léeg woote ñu lay yaay deuxième ba nga ne ci ligne bi mu tàmbali ba jeex te doo jàll.
Te doo jàll, loolu moom métti na.
Waaw, loolu day faral di am, xaw ma nag njuumte la ci serveur bi, xaw ma nu mu demee noonu.
Dañ ko xool.
Ginnaaw loolu, affaire élection yi moom, waaw, affaire élection yi moom. Wax naa ci, waxate ci. Dañ cee dugal lu ci bokkut. Waaw, fii ci Bawal ak li ko wër yëpp, koo dégg mu ne affaire ku woteel Macky Sall góor, ku woteel bopp fas bi góor jigéen ñi ngay dooleel. Loolu moom am na ustaas yi ci def sax ay communication. Defet bi moom li koy yokk loolu ci la bokk. Ministère bi yoll kii xaw ma nan kii nag Ndeye Saly Diop la xaw ma. Yooyu muy def ci wàllu xale yi itam wax naa ba tàyyi, nañ ci teey, nañ ci teey. Nañ ci teey. Loolu itam président war na ci defaat ab càmbar. Ki yore wàllu communication xeet yooyu, nañu xool WhatsApp yi li ciy daw, nañ ko bu ñu yemee ci concentré wu ci rajo yi rek dañuy daanu. Waaw, ak li nu mu tuddati sax, boo xoolee gars yi campagne nañu, def nañu lu ne. Mais nag dafa am ñoo xam dañuy yéex a wàcc ci terrain bi, ndax nit ci terrain bi at wala ay at nga xëy xëy daa 3 mois nga ñëw, loo fi teg teggi ko doy yomb. Investir nañu xaalis, lu ne def nañ ko. Mais Dame Diop moom dafa nelaw, dafa nelaw na xoolal, parce que Malick Fall, lépp loo xam ne moom moo ko waroon a jëriñoo tey, Malick Fall da ko ci jiitu jëriñoo ko bu yàgg muy doogu jóg.
Jërëjëf.
Loolu itam aussi il faut ñu xoolaat ko. Affaire yooyu noonu nañu jéem a taxawaat te communication bi ñu gën koo dooleel. Parce que bi ñu jógee wax affaire góor jigéen ñuy tax ay rajo lu ne di sensibiliser nit ñi naa leen sëñ bi nee na ku woteel ci bopp fas bi góor jigéen nga woteel, ñii di def ay conférence yooyu waroon nañ koo teel a saytu, xoolaat ko, xam ne du jur. Du fa muy mujj du neex. Fa muy mujj du neex. Loolu nañ ko xoolaat bu baax te jéem a delluwaat wàccaat ci askan wi bu baax a baax. Xam ne président moom liggéey rek moo ko ñor ak jàppale askan wi.
Jërëjëf.
Li ñuy wax bari na li ñuy wax ci moom te dara amu ci, mais communication bi dafa des pour nit ñi mën ko dégg.
C'est important.
Ak yokk yi nga xam ne def nañ ko tamit. Allo.
Bi Yàlla maa ngi dégg bu baax.
Yokk yi nga xam ne def nañ ko. Ministère bi moom it dafa nelaw foofu. Kooku yore waa dem ba élection tout près nga yokku. Loolu tamit dafa nekk loo xam ne te ni bi marqué na nit ñi tamit, loo leen waxati dañ koy Dañ la naan
Lépp a yokku de. Lépp a yokku de, lépp a yokku daanaka. Saabu yoo, suukar yoo.
Ñun la Da ngay jekkali sa bopp.
Doy na waar. Doy na waar.
Ah, ak nit ñi niñ ñëwee doole Covid bi li mu leen jaxte. Ah, ñu boole coono yooyu yëpp. Nga xaar ba tout près pour élection ngay mburu yi ñu bañoon ñu yokk ko sax ñu autorisé ko.
Mu ngoog.
Loolu tamit dafa am place yi bari na ñoo xam ne daanu lu leen daaneel jógewul ci ñoom.
Jërëjëf.
Wasalaam.
Jërëjëf, wasalaam. Mbokk yi, xam naa foofu lañ ko yemale. Mu nekkoon Penco, Seydou Nourou Ba mu nekkoon ci micro technique, Aliou Ba, Maysa Mbaye mu nekkoon ci digital ba. Asalaamaaleykum.